Yi ci xew yëpp. Laataa nag ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy may yi nga xamante ne suñu borom defal na ko. Ndeysaan.
Jërëjëf. Ci tomb boobu ñu jëm. Te mooy liggéey bu mag boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal suñu boroom, te mooy tukki bi. Li loo xam ne it liggéey la boo xam ne lu mat di fàttalee la. Ndax bi xaddiril kaddi taksibul maali.
Wallahi, wallahi.
Sëñ bi toogul rek yëf yi jékki-jékki ñëw ci moom. Waaye dafa bàyyi léppam, bàyyi njabootam, bàyyi ay dëkkam, bàyyi léppam. Li nga koy xamee mooy 18 fan yi nga xam ne moom la joxe ndigal ñu di ko ci santale Yàlla, te moo doonoon bisub tukki bi. Muy 18 fan ci weeru safar wala tolloog ca mooma at 1895 la doon 10 fan ci weeru août. Muy bis bu kiimaane nag, bis boo xam ne fekk na ruuxale yeeg yàqkat yeeg yi bari xew. Ba mu yónnee ndaw rakkam jom wóolu maam Thierno Ibrahim, demal ko Ndar. Te boobu fekk na ñoom seen pexe yëpp pare nañ ci pour songu si ko. Fekk si ko Mbakki Bari. Am na ñoo xam loolu moo doon seen bëgg-bëgg, mooy ñu ñëw song ko. Waaye bis boobu muy génn rek wane na rek engagement yi ne ci moom. Mooy ba muy génn dane xaraj yowma sabt thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon liggéeyal yonent bi rek ko tax a jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal ko rek moo ko tax a jóg. Mu tàggoo ko njabootam, bàyyi ay dëkkam, jëm ci noonu yoo xam ne seen yitte jëpp mooy faagagal ko. Mu dox ci ak wéet, waaye dox ci ak wéetliku, ak wéet ci saayir, waaye wéetliku nag. Ndax asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru.
Wallahi.
Masir mahal axyaarillahi bin nabi. Mi ngi ànd ak abraar yi, waaye mi ngi ànd ak axyaar yi. Keroog ba mu jógee Mbàkke Bari jaar béréb bi mu jaar, dajeeg nasaraan bi Jeewal ak yi ca xew, ni ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari waxe: xarajta min jolofin lillahi fi safarin, akrim bihi safaran xad xaaza kulla yad. Xarajta fi sabti fi shahri rabihi duha bi jaysasin wali Jeewal jita laysa raddi. Bi Kokki xilta wa jita ba'da Luga wa fi safinatil barri xad saafarta sa sadadi. Nga xam ne première escale bi rek, boroom xam-xam yi dañu misaal ne da ngay jàppee dajeb Sëñ Tuubaa bu njëkk ak nasaraan bi day mel ni Badar. Ndax ndimbal lu yonent amoon ci Badar ak Xunayn rek, Sëñ Tuubaa am na ko ci Jeewal. Daje fa ak ñaari noon, muy Iblis laanatullah alayhi ak nasaraan bi. Te fu ci nekk moo bindal boppam. Bu dee ci nasaraan bi moo bind wax ne: billahi faaraxtu nasara jeewali wa xayrihim xatan bila tanawuli. Inna allazi maxa liqaa jeewali lahu nidaan muqinan bi yaawali. Giñ naa ci Yàlla tàggoon na ma ak nasaraan bi ca Jeewal. Xat an nag ci lu dog, bila tanawuli, te yoruma benn gànnaay. Foofa it fa la waxe: ayasa minillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafayti iblisa inda jeewali. Nga xam ne ba mu ñëwee Jeewal yendu fa. Xam nga ci ngoon gi rek, Leclerc mi nekkoon gouverneur Louga te joxoon ko ordre mu jëli sëñ bi, dafa bàyyi sëñ bi dem Kokki. Nga xam nga sëñ bi moom egg na ci bi takkusaan di jot sax ñu di ko fetal. Waaw, ndax booba ndigal lim jot, ñoom ordre bi ñu jot mooy bu mu yendu fenn, bu mu fanaan, te moom ndigal lim jot ci borom mooy fanaan. Yaa ne loolu waxal ba mu jësaw Shakur wax ne ba mu fanaan foofa di jàng alxuraan, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofee nag mu war intervention ahlu badrin bi ñëw. Am na ci borom xam-xam yi ñi bind Rihlatu Cheikh, nee na baayam moo ko nettali ni ko sëñ bee ko nettali ne ko law laa xawf bay dunya bal axirati la xayaatul ahlu badrin ayaana. Bu ma ragalutoon jëndi àdduna alaxira, ahlu badrin day faagaagal keroog foofu yëpp ñoom. Moo tax suñu Musaa Ka naan masoon naa fanaan Jeewal ba muy dem ca jay Chachine, ñu woon ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba. Mais mënoon naa wàññi koo foofa, waaye kon du am mayem yu mu am boole jaroo Sëriñ Touba. Foofee lay yendu fanaan fa ba ca dimanche ja ñu jullee fajar wuti Kokki.
Foofa rek ndam loolu fi jëkk am rek doy na sëkk.
Wallahi doy na sëkk.
Ba mu ñëwee Kokki it yendu ba guddi gi sori mu jóg. Fa la tàmbalee asma ahlu badri. Bi guddi gi jotee nag la jóg. Booba sëñ Modou Lamine Diop da nga nee na yàlla saa ngi mësëy di taw ndox su ndox yem. Sëñ bi nee na maa ngi dox mel ni ko ënt ak kenn. Bi mu ñëwee Louga it dafay yendu ci altine ji ba jul takkusaan dem nag ñëw Ndar. Ndar it moo fa waxal boppam ne makkasu fiha baqit safar wa rabiul awal ila yawmayni yawmal xamis wal jumaa. Kon sëñ bi 38 jours la def Ndar.
38 jours.
Waaw, loolu moo ko bind.
Allahu akbar.
Wa baqi wa makkasu fiha baqit safar wa rabiul awal ila yawmayni yawmal xamis wal jumaa. 20 fan la fa ñëw safar ba weeru safar wi jeex. Mu def fa weeru gàmmu ba mu des 2 fan.
Allahu akbar.
Loolu boo dem gisaw Cheikhul Anatu fi Jaami Abdou Latif da nga fekk moo fa wax loolu. Foofee ca Ndar nga xam ne fa lañ ko jëkk a boole gaynde. Foofee fa Ndar fa la conseil privé bi dare daje atte ko alxames le 5 septembre ci kaw ay tuuma ak i tooñ. Décidé nag génne ko réew mi, baa ñu faat ko, baa ñu tëj ko. Te bokk na ci yiñ tëraloon mooy ñeent. Mooy dëkk bu am nañ ko taal.
Allahu akbar.
Benn rassemblement bu mu amati mayeetul ñenn dajeete ngir moom. Bu kenn jàngati mbindam ci territoire AOF. Jëmmam it dañ ko yóbbu foo xam ne kenn du ko gis. Te yooyu yëpp jëfandikoo nañ. Borom Daaru Muxti nee na bis bi mu njëkkee tuur rongoñ, mais keroog bi ñu safee bagage yi Sëñ Tuubaa yi ci Mbàkke Bari di génn ñu taal kër ga.
Ñu taal kër ci bis bi.
Waaw, dañ ko taal Mbàkke Bari, dañ ko taal.
La ilaha illallah.
Waaw, te sëñ bi dénkoon na ko ñetti baat. Ba mu waree ci xaw nu laay rek dafa joxale bi maam Cerno, dénk ko ñetti baat na ko rikk la nga muñ, rikk la nga gore, rikk la nga am jom. Waaw, ñetti baat yooyu lu ko dénk. Te loola ba mu demee ba sëf bagage yi ba départ rek dañoo taal kër gi. Fan la des? Touba. Te Touba dañoo interdit ko fi dëkk boobu. Moom it nga xam ne lettre bi Sëñ Tuubaa doon bind Maam Mor Jaara ca la waxee njaboot gi na nekk ak Cerno Touba bu jàppandee, bu jàppandee. Fal yakun ayal ma Ibrahima fii Touba in amkana wa ila fi ay makan insha Allah. Fekkee jàpp ne na nañ ko def, bu jàppandiwul béréb bu soob Yàlla. Kon jàppandiwutoon Touba. Moo tax sëñ Moussa Ka naan taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbàkke tey ko wuteeg booba. Dañoo taal Mbàkke Bari, interdit ko def Touba, ba noppi tere kenn dajeeti ngir moom, ba noppi ne bu kenn jàngati mbindam, ba noppi nag nañ ko yóbbu foo xam ne it kenn dutu ko gis. Loola it waaye moom ak dëgëram ak wéetal yàllaam foofee li Cheikh Ibrahima yoon laqad aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa adalaali min ahli shakil fanat. Wax na it ne inna lazi maha isa ata ndari la far coono yee ca Ndar yépp rek mooy jubug yàlla gi, jub gim jub. Foofee it fa la waxee ne hadamtu ma banaahu kulla man jahat min al fira bi xul huwallahu ahad. Lépp lu ma fekkoon ci ay nar ak sos màbb naa ko ci yàlla rek mooy kenn. Kon 38 jours la fa def, alxames 19. Te tubaab bi bin àttee Sëñ Tuubaa la 5 dañ ko nëbbu. Bi ma demee def recherche yi ci ñoom Ahmed Fall, xool si di Sëñ Tuubaa jaar, sëñ bi biñ ko àttee la 5 dañ ko nëbbu. Am na ñoo xam ne 19 lañ xam ne sëñ baa ngi dund, waaye dañ ko nëbbu. Cheikh Ibrahima Fall rek moo def ay recherche ba xam fi ñu denc sëñ, waaye dañ koo dencoon booba.
Le 5 septembre.
Le 5 ba le 19.
Ba le 19.
Xamuñu fu sëñ, ñu bari xamuñu fu sëñ bi.
Allahu akbar.
Cheikh Ibrahima Fall rek ko trouvé moo ko xam. Ginnaaw bi nag le 19 boobu nag alxames jooju la jógee Ndar ñëw jëm Ndakaaru. Sumar taxarta jihaaran fi safinatiha tanhu Ndakaaru bi isnil muminil abad. Waxal na boppam ci saw Cheikhul Anatu xam ba mu ñëwee kër Ibra Binta Gueye googu ñu ko yóbbu, nee na fa ma nekkoon toog fa dafa bëgg a fanaan ngir noppalu. La am waxambaane wu ñëw nag yóbbu ma ci néeg boo xam ne kon namm ci moom ak dund wala noflaay rek doo ko fa dugal. Néegam bu yéeme boobu nga xam ne wane na ci jom, wane ca ngor, wane ci aw fit. Sëñ Lamine Diop Dagana nee na bi mu yoree tànkam ba ñaw koy jam ko, suñ borom moo yónni Jibril na ko xolo xol bi bu ne us rek ma alak ko léegi, alak ko ma alak. Waaye neen bi ñu istirjaa la def, ñett la fa fekk: asabru wa shukru wa rida, sant yàlla, gërëm, muñ ci lépp lu ma teg. Foofa it tajjilu man minni lahu al adkaaru mahallazi waqaa fi Ndakaaru. Am na fa yaari guddi yooyu lekkul naanu lu ma ci leeri boroomam. Loolu Sëñ Musaa Ka wax. Am na coono yaa ngi tàmbali. Ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanu. Ñu jëlee ko fa nag la 21 nag la dem ci tukki bi. Loolu it Li tax nga xam ne taal nañ ay dëkkam, tàggoo naa ko njabootam, boo demee ci Asiru wax na ko. Xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaraxat li madixi alladi anhu lmadihu xasiiru. Sama kër yi gert na, sama njaboot yi tàggoo nañ, te li ma ko yóbbu mooy tagg yonent bi nga xam ne tagg wuñ ko tagg rek mu gàtt moo ko yóbbee. Dox bi nag leen rek la masiri kaw ni abduhu xaadiman nabi wa amrul baraya lillahi yasir. Sëñ Moulay nee na ba muy tàggatoo it fa xaaba waxiidan fil baxuuri mu waxiida mel na moom képp.
Moom doon Laa ilaha illallah.
Kenn gungewul. Waaw, kenn gungewul sëñ Tuubaa.
Ci Allah.
Xam bi muy jógee Mbàkke Bari fukk la àndal ba jeewal, waaye bi muy dem ci géej gi kenn gungewul.
Laa ilaha illallah.
Waaw, xanaa rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahr xiina aduur. Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ahlu badrin, ñooñu rek la àndal. Wala sëñ Moulay na ku wéet la. Abdoulaye Salimul Hanbali mi ma la doon tudd léegi, bi mu ciy wax dane garibun lada jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayisu bi shukri. Waaw, xalima ak daa rek la yor. Waaw, te lépp day tooñ ak i tuuma. Waaye mu wax ca tàggatoo ba foofa nag, mu wax fa Cheikh Ibrahima Fall wax joo xam ne mooy wane engagement am. Dana ko ana lam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Dem di wuti loo xam ne mënta am lu ci liggéey bi, liggéey bi rek ci la mën a amee.
Kon liggéey moom mënul ñàkk.
Mënta ñàkk.
Laa ilaaha illallah.
Ah, loolu mas na koy nettali boobu ci njëreem. Mag ñi tàggoog seen sago ndax metti metti jaar-jaar yi. Waaye da leen wax ne maa ngi muslu Yàlla ci ñàkkoon ngi am.
Laa ilaaha illallah.
Nee na eggoon naa foofu boo foo xam ne ngir bañ ngi am daggoon sama yàpp yaram yi di ko dagg mu gënoon a yomb ci bañoon ngi am. Waaw, loolu moo tax mu daal di tabbi nag ci gaal gu ndaw gi, ñu indi ko ci bato bi. Fi ñu ko jëkka dara rek saal bu yaatu la boo xam ne féex na, waaye ginnaaw bi dañ ko jëlee na indi ko feneen foo xam ne neexut a nekk. Gis nga ci xew yëpp.
Wallaahi.
Julli gi julli ci géej gi. Loolu lépp engagement la ak bëgg Yàlla. Tey sëñ Mbàkke Buso nee na laaj na ko ne ko julli géej gi moom loo ci wax? Mu ne ko jaamu Yàlla képp laa ci jublu woon. Waaw, waaye nag alimatul aada indal muxrixaat bi annani abdun munilu xaarixaat. Gaa yi moom xam nañ ne am na ay kiimtaan. Loolu it sëñ julli gi di ko confirmer mooy sëñ Mulaay da ko bind: wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra saajidi. Nga xam ne der bi ak gaal gi ñoo làng, mu ne yabdu raakian xayra saajid, muy sujjóot sujjóot yu jëkk, di rukoo rukoo yu jëkk.
Waay borom Tuuba.
Waaw, nga xam ne wuutewul ak ku ne ca Daaru Salaam ba Tuuba. Am na yabdu raakian xayra saajid, pare pare xewu ko ba sujjóot yu dal ànd ak. Waaw, dégg naa ja waykati wolof yi di wax wax ju daw yaram: kabar ca douche, delluwaat ca gaal ga, boo reyee la tee rey noonu yi digal gaal ga. Waaw, loolu day wane sëñ bi moom fi mu yàgg ci Yàlla ak li mu ko jaral. Gis nga tey taxut foofu yëpp taxawul ñu wax ko fi ko jëmee. Ndax c'est Conakry nag ba bato bi costé laam ku ko wax ne ko kon da nga tubaab bi dañ lay yóbbu Gabon.
Kon li muy dem ñoo xamul.
Déedéet, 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 ci tooñ rek lañ ko teg.
Ci Yàlla suñu borom.
Atte nañ ko, amul ko plaidel. Teg tey it li ngay xamee jomam ak ngorom, keroog bi merlee di lire rapport bi ci Ndar, bu waxee da ngay yëngal Kajoor, trouble de l'ordre yi ngay def réew bi daf koy jaxase. Neenan danaan ko neena, bu waxee ba yeggal danaan ko nañu woo ñu ko wax. Daal di sëggaat ci téere, du weddi te du nit fu mu newut. Nañu woo ñu ko wax. Dañ ko sonal nag, mu ne boo leen wooyee ñu ko wax bañ ñëw, da ngeen xam fan la dëgg féete. Waaw, moo tax waxuñu ko fi ñu koy yóbbu. Xam nga ne bi mu ñëwee Conakry nag ci la ko am ko ne kon da ngay dem Gabon. Te gis nga dénk bu am solo boobu mu fa dénk ka ko doon laaj Saalum Saalum boobu ab dénk, mu ne ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, te tënkee ko ci fa kullu si tawajjuhin li ghayri man lahul umuru wal baraya fi zaman fa laysa tawajjuh li faida wa nafsuhu li babil naari xaida. Loolu tawxiid ju sax jim ciy jàngale. Conakry googu fi ne bokk na ci li gën a doy waar mooy bi bato bi déqee rek, sëñ bi Lamin Jóob andi na ko ci Irwa Nadim. Daa am koo xam ne daa gis sëñ bi rek, nee na ci turam la ko woo. Sëñ bi nee sëñ bi ko ne sëñ bi Lamin Ahmadu, ah yow de sama mbokk mee lay yóbbu. Daan na ko ah yow de sa mbokk yee la daan wax nangam nangam. Sëñ Tuubaa nee na tàmbali nag di ma mokke, waaye nag Yàlla nanguwut ku ma dee ndax moo ma mayoon innaa kafaynaakal mustahzi'iin. Nee na ne suuti rek motooru gaal gi moo jekk-jekk rek déclenché, indi bruit boo xam ne riir mi kenn mënatu koo dégg, ba waaj na naa dem toog ba mu dal ma door a yeggal li may wax. Nee na salaaw dalut bañ ak si Garam Basa mu wàcc. Suñu borom bëggul ko yéen mu bin azhaba anni allahu fi Garam Basa xablu mubarisin wanni xalbasa. Te diggante Conakry ak Garam Basam daanaka mooy Bato bi mooy jàkka ji, mooy daara ji, mooy kaso bi, mooy lépp. Defe naa 3 octobre la ñëw Grand Bassam. Bu mu fa jógee it jaare Dawme. Gis nga Dawme, sëñ bi daan ne ci bato bi rek, biteelu miski bi mu yor, parfum yi, mu di ko sotti ci téere yi. Tubaab bi jàpp ne ak njabar la, ñu jël ko sànni. Nee na waaye bato bi daa costé Dawme rek, mboolem ku yëg ne ñëw naa, boo ma nuyoo douzaine nga ma ciy jox. Daxaani rahimu inda Dawme lahu aghna ani tasaawumi. Wéet googu boobu ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah. Sëñ Murtada, waaw, mën ngaa yëkkati xasida incha Allah.
قصوري خلد والأول عني تفرقت لمدح الذي عنه المديح قصير. غرور الورى غر النصارى بكيده وظنوا ظنونا والظنون غرور. لرب التفات لا لوم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور. لو تبت من عيب التفاتي لخيري ومني لو عاد علي دمير. لو تبت ذا بيع وأرجو رداءه ومني لو شكر يدوم كثير. فجئت ببسر منه وأبقي سكوره عليه صفاء والمكوس هبور. وفي القلب من رضواني ما أكين دنينا به إن الصدور قبور. لمولاي حمدي راديا عنه شاكرا على سر سري والخبير خبير. رديت بي ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بالتيسير وهو قدير. فأكرم به ربا نفى عني العدا وساق المنالي والجناب حقير. غنيت به ربا وليا يقود لي مرامي وإني شاكر وفقير.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Murtada Diouf ci njàng mu am solo.